Kii mi ngi fi laaj laaj bu am na solo, mu ne dafay laaj lan mooy li ñu tudde can ak can, waaw, ak ndax luñ limité la wala buñ ko limité ñaata daya lañ war a maanaam 100, 200, 300, fu muy toll daal, waaw.
Can ponki sëy benn la ci. Xam ngeen ne ponk bi bu njëkk bi mooy kilifa, na am kilifa goo xam ne moo yilif ku jigéen ki di ko maye. Gannaaw kilifa ay seede na ko ñeent. Xam ngeen booba état civil amul, te ñaari nit bu fekkente ne dañoo nangu ne ñaari way dencante lañu doon na day sox day am seen diggante ku ci dee. Te bu fekkee ne nit ñi xamuñu ko woon, kenn seedewu ko woon, duñ ko mën a ñàkk a donnal, duñ ko mën a donnal, day daal di doon am lënt. Benn ñu xañ ko ko fekk sëy bi saxoon na, ñu xañ ko dono, wala ñu donnal ko mu lekk alali jàmbur fekk sëy bi saxul woon. Loolu ni ñuy defee état civil booba, loolu moo waraloon seede yi ñeenti seede. Loolu moo tax farata ponk la ci ponki sëy. Can, kilifa, seede ak pas-pas yépp bu ci nekk ci ponk yi la bokk. Can nag am na ay charte. Nañ ko cane lu dagana moom. Boo ko canee gurdub sàngara du baax. Na làpp bu ko cane lu sobe, nay lu ñu mën a jaay.
Waaw.
Can itam na mat rubu dinaar ci jamono yonent bi.
Waaw, kooku noonu la woon.
Xam ngeen ne xaalis moom day soppi.
Mooy laaj nee na Xam-xamu tasawuf daal, ndax am na benn borom téere boo xam ne ni fan yi sax mi ngi dal ñi gëstu ci tasawuf.
Ñaari yoon.
Bal dal na Imaam Malik daal.
Kon
Dal na Imam Malik.
Waaw.
Bu loolu amul woon, dévaluation
Nee na weddi na tasawuf lool, maanaam waajooju moom.
Ni muy wëndeeloo léeg-léeg
Mu ne tasawuf li mu yàq moo ëpp lu mu defar.
Gis nga ñoom
Muy laaj nag Ku mel ni sëñ Bay Sarr ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet?
mu yàgg mu toll fii. Rubu dinaar Ci ñeenti dërëm ak tranche.
Léegi affaire tasawuf la ñuy wax.
Ñeent ak tranche booba.
Nit ku dal baa siin mi feragoo ijji kaan mi bind kaamilam, nga taxaw fee naan lim bind bari na yàq. Du ma la wuyu, du ma déglu sax li ngay wax.
Lool lool lool.
Du ma déglu. Yow jàng ci école arabe yi, arabe rek, ay baati arabe nga jàng, jànguloo fiq, jànguloo tawxid, jànguloo tasawuf, jànguloo leneen. Nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm.
Giseyun.
Naar yi gëmatuñu dara.
Cheikh Khalil.
Lu ñu xamul weddi ko, nga njëkk di ko di coow.
Jamono yooyu dafa amoon ay dërëm dërëm.
Ku toll ñoom ñoo ñàkk xam Imam Malik. Ku toll ne Imam Malik.
Dinaar itam am ay xeeti dinaar yu wuute.
Waa joo xam ne xamul dara dara, bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn lu tontu lu jub. Dal ci kaw ku toll ne Imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad. Kon warul dal ci Malik rek, war na dal ci Malik, dal ci Abu Hanifa, dal ci Shafii, dal ci Imaamu Ahmad.
La ñuy
Malik dafa ne: wa man tasawaf walam yatafaqah faqad tafassaqa, Wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad tazan, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa.
ñeenti dërëm.
Loolu la Malik wax.
Bu la ko jaralee.
Imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem, bu ñu dikkee boo fi
Rubu dinaar, ndax li ci jublu na nekk loo xam ne dana ñuy maye te moom Loo xam lañ ko war a teg.
Seydina Maaruful Karxi radiyallahu anhum ajmaina. Maaruful Karxi, imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi.
Mbubb wala sér wala loo xam ne dana ko mën a jëriñoo fii ci jamono.
Imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu, dañu daan dem ba ci kanamu Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara, ñuy boof ci kanamam. Bi Limaam Ahmad ibn Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof, doomam ji ne ko: Waaw, ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xadis?
2000.
Mu ne ko noppi lu ñu dee xam-xam, lu ñu bëgg a mel ne moom.
dem jamono bi xaalis bi di fi gën a Mujj dévaluation ñëw.
Yëruñu lu bari.
Ci man li gën a
Gisuñu lu bari, tuuti lañu gis, naar yi nax leen.
Bu ma ko doon def.
Yéen Sénégal gi nga xam ne leen Yàlla defal xamuñu ko sax.
Te du ma ko nangoo wàññi ci sama xalaat.
Sëñ Tuba nekk fi, El Hadj Malick nekk fi, sëñ Mbàkke Buso nekk fi, Cheikh Sidé nekk Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari. Dara ittee lu doon lu dul lislaam, téere yi lislaam yi rek lañu jeexal seen dund gi gépp ngir Yàlla. Ñoom ñu bëgg fee juddu, am 6 at dugg ci l'école arabe, jóge fa dem fee am fa 2 at, 3 at, 4 at, indi diplôme boo xam ne da nga bëgg a jàng géographie, bëgg a jàng histoire, bëgg a jàng science, bëgg a jàng mathématique, bëgg a jàng lu nekk, ay algèbre ak géométrique yu nekk.
Dal di dikk xam toll ci ku am certificat xam ne da ngay lire rek xam foofu nga toll, ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal dundam képp ci gëstu xam-xam ngir Yàlla, ragal Yàlla xaq tuqaatihi. Yooyu caaxaan ñooñu ko leen déglu sax léegi sa bopp yàqu. Caaxaan mënu la toll noonu, caaxaan dëgg ngoog. Ma ne la wax naa imaamu Shafii ku ñuy wax
Laaj boobu leer na ci wàllu can gi.
Shaybaanu Raa'i.
Kon mbokki daayiratu Touba Vicenza ñu ne
Annasikul Badawi. Imaamu Shafii daf daan bóof fi kanamam te jàngul dara.
Touba Vicenza. Léegi kii dafay laaj mu
Buñ ko waxee mu ne kii suñu borom dafa koo defal tawféex ca la li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ ko.
Ànd ak ahlu kitaab ñoo koy mu ne ndax ndawal ñu lekk ko.
Kon borom ñeenti ngir ñooñu ñëpp la dal kon Ndax Malik gënul la gëm Shafii tasawuf, Shafii gënu la gëm Ahmadu tasawuf, Ahmadu gënu la gëm Abu Hanifa tasawuf.
Na seen ñooñ diine di rendee, buñ ko rendee jullit mën na ko lekk.
Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, Limaam Ahmadu ibnu Hanbal bu daan jàngale ci Bagdad, Abu Hamza al Baghdadi bu fa nekkee, bu demee ba am sikki sàkk ci masal, daf ko wax: "Maa taqul fi hada yaa suufi? Yow suufi bi, loo wax ci kii bi?"
Moo koy tax a lekk ndax dafay dal di araam.
Ndax xol bu leer bi mu am, ndax tasawuf ci ko leer.
Seenug dag seenug rendi dagan na buñ leen xamalee nañ koy defee si imam Malik sib na ko.
Tasawuf, lan mooy tasawuf sax? Lan mooy tasawuf? Tasawuf dafa am ay ponk, juróom-ñaari ponk la, bu ci nekk ci alquran la génne ak ci hadis.